Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu ànd beeg 5 TV, dal leen jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës nag, ñu dooree ko ak 32 ndaw yi nga xamante ne niki démb moom la ñu teg loxo ca Saint-Louis, ginnaaw rek ba ñu paree ne dañuy dem ca Barsàq. Dem Tambacounda fekkee niki démb ak verdict bi nga xam ne daanu na ci ñi nga xam ne rek ñoo faatoon biir Binta Camara, commandant Tamsir Sané ak kii di Ibrahima Diop. Ci xibaar ñu wax ci wàllum ubbite école bi te Jurbel nag, benn ndaw bu xale bu nekk en classe de CM2 lañ fa testé mu nekk positif, waaye mu mel ne loolee terewu ko muy def ay activité am. Ba tey ci xibaar yi ñu wax nag ci situation bi nga xam ne jamono yi am na ko, ñii di kaso yi am nañ ko, jàppante bi ak xeexoo bi am diggante détenu yi ak ñii di garde pénitentiaire. Loolu yëpp di ngeen ci am leeral ci biir xibaar yi. Ñu wax nag ci bilan bi nga xamante ne mbas mi def na ko 4 mois après bi nga xam ne dugg na fii ci Sénégal, ñi nga xam ne ñoo ci gën a loru, ñaata nit ñoo ci ñoom lañ ci testé ak ñi nga xam ne rek ñoo si ñàkk ba seeni bakkan ci biir xibaar yi. Mbokk yi, nes tuuti rek ñu faram fàcce leen xibaar yi. Mbokk yi, rafet la ànd beeg 5 TV, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ñu doore ko nag ak xam ngeen ne tey jii nag la ñu mayoon na délai ñi nekk ca marché Sandaga ñu jóge foofu laata 20 heures di jot, waaye mu mel ni rek ba tey marché ba ma nga mel comme na mu meloon bu njëkk ba, waaye yaakaar na ne d'ici peu de temps rek di ngeen dégg jàmmaloo moom ak police yi, ndax rek war nañ jóge foofu noonu laata 20 heures di jot. Xibaar yi bi ci topp rek ñu daal di dem ca Ndar nag fekkee li nga xamante ne loolu moo fa am ni ki démb, lu tolloo ko 32 ndaw nag ñoo jël dogal rek daal di dem Espagne dajale xaalis bu bari, sax ñeneen ñi dañoo dajale ay xar rek ngir mën a dem foofee. Ni ki démb nag la police ba teg leen loxo foofee ca quartier bu ñuy wax Pikine, waaye nag ñeent ñoom ñëpp nag bañ leen woowee ca police ba, ginnaaw ba ñu waxtaanee ba pare rek ñoom 29 yi rek dañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Ñaar ña ca des nag mooy ñi nga xamante ne ñoo doon gérer voyage boobee, ñu ngi leen téye ca prison ba ba tey ji. Ci xibaar yi nag ñu wax ne ni ki démb verdict yi ñu doon soxla fan yi soxal ko Fatouma Binta Camara, Tamsir ak commandant Tamsir Sané ak kii di Ibrahima Diop nag, ni ki démb nag tribunal bu correctionnel nag bu Tambacounda dal na ci yëkkati ay kàddu. Ñoo ñi def ñaaw coow fiyee yooyu rek dinañ leen condamné à perpétuité, maanaam 15 ans de prison, ku rey Binta Camara ak ki nga xamante rek moo rey Ibrahima Diop. Loole nag ki ko xam ne rek mooy ki nekk juge ba nekk ca tribunal ba. Lu soxal nag décès wu commandant Tamsir Sané rek ñu si tuumaloon ñeenti nit ñoo xamante rek dañ leen jàppoon comme ay co-accusé, ñoom nag dinañ tëdd 6 weeru kaso ak amende bu tolloo ko 50 000, loole la ñuy fay. Mu mel ni nag kii di papay Binta Camara di Malal Camara nag am na lekk benn expression bu mu may, nee na rek mu ngi sant Yàlla, fu mu nekk nii xelam dina dal, dafa door a mën tëdd ca suuf si, dina xelam dina dal. Kon nag muy jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo yor justice bi ndax def nañ li nga xam ne loolu la gënoon bëgg. Ci xibaar yi ñu wax nag ci li am jamono yi ci prison yi, xeexoo ak dóorante yi am diggante détenu yi ak ñi di garde pénitentiaire. Bu ñu jógee Dakar dañuy dem ba Koutal, ñooñe tamit jamono yëpp ñu ngi xeex ak jàmmarloo ak ñi di garde pénitentiaire, rawatina nag grève de la faim la ñuy tàmbali ca Jurbel tamit loolee moo fi am. Li ni mel nag jaaxal askan wi ba tax ñuy laajte ne lan moo ko waral, te ki ci war a def nag dogal wala def si ndox mu sedd du kenn ku dul ki nga xam ne moo jiite prison yi, rawatina nag ministère de la justice. Ñi nekk ci kaso bi ñu génn leen, ñu defal leen jugement wala sax ñu seet nu ñuy def ba lii di jàmmarloo bi am jamono yi seen diggante wan faa mën a dàkk, ndax jàngoro bi di coronavirus lu ne xaj na ci, te prison yi fees na fees boo xamante ne sax donte ñu ngi doon jàpp fa di bracelet électrique bu ñu nar a def dina baax, waaye loole de bu gaawee rek dina arranger li nga xamante mooy prison bu Sénégal. Ñu dem nag ca Bambey fekk fa noonu benn xale buy wuyoo nag ci Moussa Waañ nag mooy xale bi nga xamante ne mu ngi def en classe de CM2. Moom nag dañ ko testé mu am jàngoro bii di coronavirus. Temps yépp nag seen waa kër nag sonn nañ, ndax yaayam mi ko jur sax mi ngi naan ba li amee ba tey jii téléphone am noppale ko, ñu ngi koy woo, donte sax gisul kenn koo xamante rek ñëw na fa ngir defal ko test bi. Xale bi daal di bantu rek di xamal askan wi ne leen nag donte sax nee nañ ko am na feebar bi, waaye yàqalul ko dara si jàngam, muy génn di doxe ay soxlaam. Loolee nag jaaxal nit ñi, xëy na xale bi dafa nekk ko asymptomatique, maanaam koo xamante ne mun nga am jàngoro bi te du feeñ ci yow, du def benn effet ci yow. Kon loolee moo am ca Jurbel ginnaaw rek bu ñu amanee ubbite école yi ñu war a def classe de CM2. Ñu wax nag ci situation mbas mi fii ci Sénégal ba mu tàmbalee ba tey jii 4 weer a ngi nii bi mbas mi dooree fii ci Sénégal. Le 2 mars la fi dugg ba le 2 juillet, loolee nekk 4 weer yoo xamante rek waa santé rawatina askanu Sénégal ñu ngi xeex rek ngir jëlee fii feebar bi.
Laata loolu nag tax na ñu def benn bilan boo xamante ne dina tax ñu xam naka la yéegee ak naka la wàccee. Ci noonu nag lañ jàpp ne ñi nga xam ne rek yor nañ feebar bi ba mu amee ba tey jii, taux de positivité bi toll na si 38 %. Ñi nga xam ne rek dañoo wër nag toll si 69 %. Li muy firnde rek mooy donte sax feebar baa ngi fi, waaye ñi wér ñoo ëpp ñi nga xamante ne ñoo feebar. Kon xel mën na cee dal. Ba tey rek ci loolee ñu daal di wax ne ñi nga xamante ne nag ñoo nekk cas communautaire, seen taux mu ngi toll si 19,5 %. Ci wàllum jigéen ak góor ñi nga xam ne ñooy yor mbas mi, jàpp nañu góor ñi ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñooy loru ci mbas mi, ndax seen taux mu ngi toll si 58 %. Jigéen ñi nag as tuuti lañ, ndax am nañ 41 %. Kon nag ci ab seetlu jàpp nañu mag ñu góor ñi wala sax ñenn ñoo ci gën a loru ci mbas mi. Bu ñu seetee si loolu nag, xayma bu ñu def nee na lu tolloog 40 nit nag ñu ngi feebar, ñu ngi dund ak feebar bi, waaye ba tey mosuñoo nangu dem hôpital ñu daal di leen di consulter. Xëy na rek lu ñuy bañ mooy stigmatisation bi, maanaam ñaawal beeg ak wax ju ñaaw ji nga xamante ne rek ñi ñu dëkkal wala sax ñu nekk ci koñ gi ñu koy dégg. Xanaa loolee tax nag ñu daal di toog. Mu mel ni nag mbas mi mu ngi fi bëgg a yàgg. Kon nag lu ñuy def rek mooy delluwaat nag ci li nga xam ne moom la ministère de la Santé di jagle di ko wax askan wi saa su nekk, nañu jëfee digle yi, di moytu dajaloo yi, waaye tamit lii di masque yi nañ koy sol ñun ñi nga xam ne dañuy déplacé wu ci oto yi wala di dem si yenn bërëb yi. Ca Milan nag la ñuy dem ak la xembuta consulat ba fa nekkee nag, ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur daal na jël dogal rek ne day wàccee ñi nga xamante ne moo fa nekkoon njiit ma di Rokhaya Batouré ak juróom-ñaar si ñenn ñoo xamante ne fa lañ nekkoon. Lu leen ko yóbbee nag mooy dañ doon amal ab grève, te grève boobee arrangé wul ña fa nekkoon, ndax bari na ñu jógoon ngir wuti fa papier te mënuñu ko am. Comme li ni mel nag, loolu bu fa amee rek dañ ko war a régler. Loolee tax nag ministère des Affaires étrangères daal di yëkkatu kàddu yooyee jëmale ko ak ki nga xam ne moo fa jiite woon. Ñu jeexalee tey nag ak situation du jour yi, ñu wax ne rek ci 1078 tests yi ñu amal, 110 ñoo ci ñëw rek doon positif, soit un taux de positivité de 10,2 %. Am nañ 80 cas contact, am nañ un cas importé, maanaam benn cas bu jóge ci aéroport Blaise Diagne. Am nañ 29 ñoo xamante rek dañoo cas communautaire la. Am nañ tamit li tolloog 67 nit ñoo xam ne rek dañ leen saytu, gisatuñu feebar bi, dañoo war a ñibbi seen kër. Am nañ nag 38, maanaam 38 nit ñoo xamante ne jamono yi seen cas dafa critique, ñu ngi ci salle de réanimation yi. Waaye tey tamit mbas mi jëlati na lu tolloog ñeenti nit ñoo xamante rek seen bakkan dafa rot ci bile mbas. Ñu ñaanal ñi nga xam ne Yàlla jël na mbas mi, jël na leen, Yàlla xaare leen arjana. Ñu tëdd ci l'hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñu fi des, Yàlla nañu Yàlla musal ci bile mbas. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon fës ci xibaar yi. Seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllum kàddu bi, ñi laan fay moo nekkoon ci wàllu machine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku jéen, di leen ñaanal jumaa mubarak.